Yi ci RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot nañu, jukkil leen xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Li ci gën a fës, weeru mars atum 2021 ci waxtu wi tembe, Sénégal mu ngi woon di dund fitna ndax woolu gi yoon woolu woon Ousmane Sonko ci mbiru Adji Sarr. Ay manifestation tegu ci, 13 ñàkk ci seen bakkan, ñu bëri yàqule ci. Tey ji nag lu ëpp 50 dossier ñu ngi leen di càmbar, bu ñu sukkandikoo ci kàdduy agent judiciaire de l'État. Ba manifestation yi amee ak la ca tukkee ne yàqu-yàqu ak i bakkan yu ci rot ak ñu gaañu, nguur gi dafa ne woon dana ci taxawal benn commission d'enquête indépendante ngir leeral lépp. Ay at nag ci gannaaw si ba tey commission boobu ci dégg lañ ca am. Tax nag ay kuréel yuy sàmm àq ak yelleefu doomu aadama yi ne ñu ngi koy ñaawlu. Seydi Gassama ne li des mooy saisir ci cour de justice bu CEDEAO. Front social bi ba tey mu ngi ci jafe-jafe. Ay syndicat yu yëngu ci wàllum paj mi ñoo xëy soobu ci grève 2 fan, mu yemook beneen grève di bu personnel administratif ak technique bu université yi. Commune bu Tivaouane, conseil municipal ba amal nañu session extraordinaire am gu njëkk. 16 commission la ñu doon taxawal, waaye waa PASTEF nee nañu la fa am kenn mosu ko gis, ndax majorité bi dafa jël commission yi yëpp akimo. Biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, yéeni kay yeeg Hadj Assane Gueye. Bu ñu noppee jébbal kàddu gi Jo Maron mu digtal leen xibaar yi ñeel wooteeg Seydina Limamou Laye. Ay ëllëg la ñu koy tàmbali.
Barthélémy Ngom.
Aliou Ba moo faree ci machine yi. Mbokki, nu ngi leen di gërëm. Weeru mars atum 2021 ci waxtu wi tembe, Sénégal mu ngi woon ci jafe-jafe. Li ko waral nag mooy woolu gi yoon woolu woon kii di Ousmane Sonko ci mbirum Adji Sarr mi koy tuumal wàllum viol ak menace de mort. Ay manifestation tegu ci ba 13 ñàkk ci seen bakkan, ñu bëri amee ci ay yàqu, ay ñu bëri gaañu ci ak it yàqu-yàqu yañ ca nemmeeku woon. Ñu ànd ak Awa Mbaye mi nga xamante ni waxtaan na ak ñoo xamante ni daal dañuy sàmm ak yelleefu doomu aadama yi, ndax ba mbir mi xewee nguur gi dafa ne woon dana taxawal benn commission d'enquête indépendante. Boobaak léegi ñuy xaarandi commission bi te gisaguñu ko.
Ba tey yëgaguñu benn acte bi nga xam ne nguur gi posé na ko pour créer commission d'enquête boobu.
Ab commission d'enquête boo xamante ne du parparloo te de njaaxaanaay, loolu la gouvernement bi xibaaroon ne daañu ko teg ci avril 2021. Seydi Gassama seetlu ne ca manifester yi amoon ca mars 2021 ba léegi amul dara lu soppeeku, ndax njabooti ñi ci ñàkk seen bakkan ba léegi ñu ngi ñaan yoon daf liggéeyam. Moom moo nekk njiital Amnesty Sénégal.
En tout cas ñun li ñu yitteel du affaire instruction Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Li ñu yitteel mooy bakkan yi nga xam ne dañoo rot pendant ces manifestations. 14 doomu Sénégal ñàkk nañu seen bakkan ci événement yi. Ci 14 yooyu, au moins 12 ay baal lañ leen dóor ñu dee. Moo tax ñu ngi exiger ñu ubbi commission d'enquête boobu nu mu gën a gaawee, parce que encore une fois li xewoon 2011 2012, 10 doomu Sénégal yi ñàkk seen bakkan, à part cas wu dem si Yàlla Mamadou Diop, benn cas amu ci suite. Loolu mënuñu nangu pour mu amaat.
Forum du justiciable ci kàddu ko njiit li Babacar Ba, moom itam gis ne ci réew mu toll ni Sénégal boobu ba léegi amul xibaar bu tukkee ci commission d'enquête boobu, lu muy naqarlu la te warte demee noonu.
Alors loolu aussi gis nañ depuis lors amuñu benn information ci commission boobu. Déjà on se pose des questions: est-ce que commission boobu mettre nañ ko en place? Bu dee commission boobu mettre nañ ko en place, travaux yi fan la toll, fan la liggéey bi toll? Parce que li ñu mënul nangu mooy dans un état de droit que li xew mois de mars xew ak que benn sanction jëluñu ko, cité wuñu les responsabilités. Donc commission boobu, wax dëgg Yàlla, amuñu ci benn information ko suñu place. Loolu dafay décrédibiliser déjà l'état du Sénégal.
Fitna yi amoon ca mars daaw, faaw ñu situer responsabilité yi, ku nekk ñu xam loo ca laale. Seydi Gassama ne bu loolu amul dina dem kalaame ko ci cour de justice bu CEDEAO, moom ak i njabooti ñi ci loru.
Su dee nguur gi posé wul ay acte fii ba quelques mois, ñu nag avocat yi nañu wut ay moyens dem cour de justice la CEDEAO yóbbu mbir mi foofu, parce que encore une fois nguur Sénégal seen politique mooy garantir impunité, fexe ba takk der kenn du leen topp. Comme ça bés bu ñu leen yónnee pour ñu matay ay manifestation, nañ ko mun a def te duñ ci am benn retenue.
13 ñoo ci ñàkk seen bakkan ci bilan officiel bi. Fitna mars bi jur ay laaj yoo xamante ne ba léegi amagul tontu.
Awa Mbaye, jamono ji nag am na lu ëpp 50 dossiers yoo xamante ni ñu ngi koy càmbar ci mbir moomule, bu ñu sukkandikoo ci kàdduy agent judiciaire de l'État maître Boussa Bocar Thiam de wëlbati ko xamle ne nguur gi amul benn obligation daal di damp ñi nga xamante ne ñoo yàqule wala boog ñu gaañu wala sax seen mbokk faatu ci mbir mi, waaye nguur gi ci yërmandeem mën na ko def. Ñu teewlu maître Moussa Bocar Thiam.
Liñ ci njëkk a jàng rek mooy jàmm ci la lépp xëcc. Sénégal dëkk jàmm la, bu ñu dara jaral ñu yàq suñu jàmm ak suñu tranquillité.
Fii ci Sénégal, politique jaru ko, amul dara lu ko jar. La preuve, gis nañ ci ay centaines de victimes yoo xamante ne seen yoon ñëw ci émeute yi. Tey seen alal yàqu na, amaana seen liggéey yàqu na, amaana effectivement tey jii amatuñu benn solution ci seen àdduna. Pourtant c'est des gens yi nga xamante ne ils étaient bien partis. Donc ci laay wax ne jàmm daal ci la lépp xëj. Sénégal dëkku jàmm la, nañ def jàmm, di wax jàmm, di liggéey ci jàmm. Képp kuy politique aussi, politique ci ko jàmm, parce que jàmm bi moom mooy suñu réew, mooy base réew mi. Donc loolu nañ ci xeex incha Allah ba dëkk bi nekk ci toujours ci jàmm. Loolu mooy suñu responsabilité ñun ñëpp. Foo ñu xam événement yi passé, première victime bi état du Sénégal la, parce que boo xoolee am na plus de centaines d'édifices publics yoo xamante ne yàqu nañ ci événement yi passé, ay préfecture, ay tribunaux, ay édifices publics yu bëri, ay commissariats yu bëri yoo xam ne yàq nañ leen, yoo xamante ne état moo koy réparé, moo ko réparé. Donc loolu état mooy première victime bi. Am na yeneen victime civile yoo xamante ne nag seen yoon new ci émeute yi, pourtant seen alal yàqu na ci, comme ay Auchan ak ay station service ak ay kii yu bëri yoo xamante ne ay commerce yu bëri yoo xamante ne yàq nañ leen, saccagé nañ leen, te ñu ay pharmacie ak yëpp, te ñooñu seen yoon new ci émeute yi. Léegi ñooñu nag effectivement c'est des victimes yoo xamante ne am na ñoo xamante ne saisir nañu agent judiciaire de l'État, indi nañ seen dossier au niveau de l'agence, ñu ngi koy traité.
Tey jii yéen a ngi ci ñaata dossier?
À peu près une cinquantaine en tout cas de dossiers ñu jot yoo xamante ne am na ay réclamations yu ay nit def, andi seen constat d'huissier, ay photo ak ay factures ak yooyu. Donc loolu ñu ngi koy traité. Mais il faut ma leeral benn mbir déjà pour ñëpp xam ko: amul benn disposition de la loi sénégalaise buy obliger état Sénégal à fay, réparer préjudice yi xam ne dafa jógee ci ay émeutes.
Maître Moussa Bocar Thiam di agent judiciaire de l'État. Moom Ousmane Sonko, ba ñu ko wooloo, ba ko procureur de la République wooloo, jaar na ci booru Stèle Mermoz di dem. Foofu la manifestation yi kalaate. Ñoom nag ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci tund woowu, daanaka ñu ngi koy fàttaliku, nee nañu dafa mel ni démb la ci ñoom. Nafissatou Sila ci reportage.
3 mars 2021 di bés boo xamante ne Absa Diop ak ñi muy liggéeyal ndool duñ ko gaaw a fàtte. Bés boobee nag ci stèle bu Mermoz, jege loolu seen bërëbu liggéeyukaay, ñu ngi taxaw di teewee jàmmaarloo bi am diggante takk der yeek militant yu Ousmane Sonko.
3 mars moom dootuñ ko fàtteeti ilaa yawmi diin. Vraiment jour boobu moom c'était vraiment l'horreur. Buñ la ko nettalee da nga naan du dëgg. Nit ñi bëri. Même pas 5 minutes suñu fii c'était marché bu tas, wax dëgg Yàlla. Kii asthmatique vraiment moom mënul tenir boppam. Xeetu lacrymogène yi fii la nekk moom tamit di crise, nit ñi di yuuxoo fii, di jooyoo fii. Donc du coup yow xamoo sax nooy def, parce que nit ñi ci boppam dañ doon daw di dugg si ci biir fii.
Bés boobee sax Thérèse Sarr daldi na ci këpp ay rongoñam ndax tiita.
Suñu kanam la yëf yi xewe, affrontement yi, policiers yi, manifestants yi, lacrymogène yi, xeer yi di dal fii et tout. Ragaloon nañ pour ñun suñu liggéeyukaay. Violence bi, nit yi niñ doon dawee, sànnante xeer bi, metti woon na trop, traumatisé na ma. Jooy naa ci man mi nga xam ne bon jaaruma université, maa ngi ko doon doog gis. Ñeneen yi peut-être xaw nañ ko tàmm, ñi jaar université et tout.
Fu soriwul dara, Fallou Ka toll ci 20 at di gérer ab boutique électronique, moom itamit mi ngi koy fàttaliku.
Fii kenn liggéeyul, kenn mënul liggéey, tëj nañ place yëpp, yàqu oto yi lépp ndax Sonko ak Adji Sarr rek. Affaire yi amul suivre, ku nekk ngi liggéey sa bopp, ñun ñoo ngi nii.
Daouda Konté moom di gérant parking benn immeuble bu am taxawaayu foofe ci wetu stèle bi. Bés boobee itamit mi ngi doon def kéemtalaay kàttanam ba dugal woto yi ci sous-solu bâtiment bi.
Sànnante xeer yeeg lacrymogène yi, xam nga dafa ñëw bu suñ biir immeuble yi di ñu sonal. Oto yëpp dañ leen mujjee dugal sax, ñi gaare woon côté bale daal la seen oto yàqu woon.
3 mars boobee nag bëri na ñoo xamante ne teewee nañu ay nataal yu doy waar, ba noonee sax ñuy ñaan li ni mel ñu bañ koo dundati ci seen àdduna.
Ñeneen ñuy fàttaliku mbir mi mel ni démb la ci ñoom, mu di ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci wetu salon Sweet Beauté. Fa la ñu ne fa la lépp xewee. Sweet Beauté nag daanaka kako moom daal dina ko sax toxal, déménagé na, nekkatul fa mu ne woon. Bërëb ba ca jamono ji ñu ngi koy tabaxaat, fas yéene ko def ay appartement. Reportage Aminata Ba.
Ci quartier bu wéet mu jafe sax ngir nga daje ak nit, ñu ngi fii ci Sacré-Cœur 3 extension, di fi nga xamante ni fa la salon de massage Sweet Beauté nekkoon. Fii nag la lépp dooree ci mbirub Ousmane Sonko, Adji Sarr.
Ne dafa siif ab gone bu jigéen, ni ko ki doon introduire waxee léegi.
Bâtiment bi nga xamante ni fa la salon de massage bi nekkoon nekk jamono ji ci chantier, ay maçon nekk ci liggéey bi. Ci anam bu reetaanlu, ouvrier yi di yëkkati ay kàddu ci bile affaire.
Non, bii kër Adji Sarr.
Kër lan?
Adji Sarr.
Adji Sarr man.
Sonko. Ki la woon de.
Ah, bii mooy kër Adji Sarr kay.
Fi ñuy wax kër Adji Sarr kay.
Ko ñu Adji Sarr la ñuy wax.
Lu ko soriwul dara, ñu daal di daje ab soxna. Ci ndoxteel bi mu mel ni ku doon moytu, ci mujjantal ba mu daal di nangu wax anam bi nga xamante ni noonu lañ ko dundee woon.
Li xew fii après lañu xam.
Ne fii Sweet Beauté, parce que dañu génnoon ci mbedd mi, dañu defoon salon de coiffure, moom lañ doon wane daal, mais dem doon ñu fa woon sax, xaw ma sax la xew xew ci biir. Après lañ ko xam.
Benn at ginnaaw bi masseuse bii di Adji Sarr daal di tuumale ni Ousmane Sonko da ko daal di violé ba pare menacé ko ay yoon yu bëri, mu nekk nag ab affaire boo xamante ne ba tey ji kenn xamagul fu muy yem.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Doon naa leen ko junj ci bopp xibaar yi, front social bi ba léegi mu ngi ci jafe-jafe, ndax gannaaw grève yi nga xamante ni jàngalekat yaa ngi ko nekkee woon fan yi yëpp, tey jii sax am nañu déggoo ci, am na ci accord ak nguur gi. Jàpp leen ne nag syndicat ba ëmb ña nga xamante ni dañuy liggéey ci wàllum paj ak it secteur social nekk ci région bu Thiès, ñoom ci Saint-Louis, région bu Saint-Louis ngeen baal ma, ñoom soobu nañu ci grève 2 fan li ko dalee ni tey jii ci alxames gi. Bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Ismaïla Mbaye, nguur gi daal dafa war a xoolaat lii di régime bi dañ di teg ñeel seeni ndàmpaay, ndaxte dafa gis ne daal dañ leen war a tollaleek ñeneen ñi. Moom mooy secrétaire général bi, ñu teewlu ko, kàddu yu mu dénk Mamadou Diagne.
Motifu grève bi, plateforme bi joxe woon, joxe nañ ko yàgg na. Donc mu nekkoon ay points yoo xamante ne aussi dañoo amal solo, mooy régime indemnitaire agent de santé yi, gis nañ ne dafa doy waar, ñu ne ñu seetaat ko au niveau de la fonction publique. Ensuite, situation agent de santé communautaire mais prestataire contractuel, maanaam infirmier ak ay sage-femme yoo xamante ne dañuy nekk contractuel lu yàgg ci ministère de la Santé. Donc loolu aussi lu ñu war a seetaat la. Ensuite, plan de carrière ak reclassement paramédicaux yi, loolu yëpp day traîner à chaque fois. Donc respect des accords et des différentes conclusions de négociation, puisque état bi dañuy woo par rapport ay négociations, mais li muy wax du ci engagé, da ciy engagé wu, mais du ci respecté dara. Loolu yëpp nag doon loo xamante ne ay points yu ñu càmbaroon, jox ko ko, joxaat ko ko à maintes reprises. Grève bi moom dañoo commencé léegi nag, état ñu ngi koy xaar mu woo ñu sur la table pour ñu waxtaan. Loolu bu amul aussi, échéance yi mooy ñu continuer grève bi. Donc chaque semaine dinañ dem grève, jël 48 heures. Bu loolu amul saafara aussi, dinañ jëlaat yeneen pexe avec rétention d'information wala intégrer même la prise en charge des urgences sanitaires au niveau des structures. Loolu yëpp ñu ngi ci xalaat, mais ñu ngi déglu état aussi pour ñu dem sur la table aussi jéem a régler point yi nga xamante ne moom la ñuy wax.
Grève boobu nga xamante ni syndicat liggéeykat yu yëngu ci wàllum paj décrété nañu ko, dafa yemook beneen grève di bu personnel administratif ak technique bu université yi. Ñu dem ca Ndar, ca Saint-Louis. Foofu nag jàngalekat yi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllum enseignement technique ak professionnel, ñoom ñu ngi ñaawlu tekkaaralu seen ministère bi. Ñu ne daal tànk wa mu taxawee woon ci bi ñuy waxtaan, ci bi nguur gi di waxtaan ak G7, du woon tànk bi gën, ndaxte dañoo bëgg ñu lijjanteel leen seen problème nu mu gën a gaawee. Bokk na ci ay parcelles professionnelles ak it yéexte gi ñu nemmeeku ci seen paiement jëm seen avance ak it yenn ci ay ndàmpaay ñeel examen yi. Ousseynou Diop ci leeral.
Nous disons non.
Jàngalekat yi nga xamante ni dañu nekk ci syndicat enseignement professionnel ak technique, ñoom dañu mer ba futtu jëmale ko ci seeni kilifa yi. Moo tax sax ñu wàccoon ci mbedd mi ci diwaanu Ndar Géej, wane seeni naqar. Li gën a metti bokk na ci négociation yi nga xamante ni jamono jile mi ngi am ci diggante état bi ak ñi nga xamante ñooy syndicat yi. Ñu ne seen ministre bi boolewu leen ci. El Hadji Malick Diop mooy seen secrétaire général.
Ñun ñu continuer ni dañuy grève, c'est parce que ñun waa enseignement technique ak formation professionnelle dañu gisul suñu bopp ci négociation yi ñu génne.
Ci seen i kàddu, seen i jafe-jafe dafa bari, bokk na ci loolee lu jëm ci wàllu carrière yi, waaye tamit li nga xamante ni mooy seen indemnité yi.
Ministre bi mu ñu gérer carrière u enseignants yi nekk ci enseignement technique ak formation professionnelle, ñu ubbi ay passerelles professionnelles pour ñu mën a gérer seen carrière.
Ñoom jàngalekat yi nag nee nañu état bi yamalewul ñi nga xamante ni ñooy jàngalekat yi, ndaxte ci wàllu l'examen yi sax parparloo bu metti da ci am.
Technique mënoo nga bokk ak sa nawle muy dem examen, nga jox ko avance ni ko demal. Ki nekk enseignement technique buy dem examen, da ngay xëy suba ni ko kaay xëy nga jóge Ndar nga dem Kédougou.
Ñi nga xamante ni nag ñooy jàngalekat yi nekk ci enseignement professionnel ak technique nee nañu seen xeex bi dañ koy wéyal, seen mot d'ordre bi itam kenn du ko yëkkati tànk seen i jafe-jafe yi kenn àdduwu ci. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop jóge Saint-Louis dem ca commune bu Tivaouane. Conseil municipal ba mu ngi doon amal session extraordinaire am gu njëkk. 16 commission la ñu doon taxawal, waaye waa Pastef nee nañu la fa am kenn mësu ko gis, ndax majorité ba dafa jël lépp ak moo ko moom astukan.
Tivaouane, maire bi nag daal di installé 16 commission yi. Demba Diop Sy jàpp ne nag priorité maire bi lenn dong la war a nekk, moo di assainissement bi.
Tivaouane dañuy ragal ren gàmm gi daj ak nawet, donc jot naa dem seeti directeur général AGEROUTE, waxtaan ak moom, mu xamal ma ni que ñoom ils sont disposés, que normalement am nañu ay tali yoo xam ne war nañu ko mun defaral. Bu ñu góorgóorlu, mois d' avril dinañ ko tàmbali. Li ma doon laaj it mooy que luñ ko def it ñu fexe ba waxtaan ak ONAS. Jot nañu waxtaan ak waa ONAS, am nañu projet boo xam ne defar nañ ko ba pare, nga xam ne eau pluviale bi yëpp, fépp foo xam ne am na ndox wala fuy taa ndox ci dëkk bi, xam nañ.
Moom mi xamal ni mandat commission yooyu lee at bu nekk dinañ ko renouveler, te ku si nekk di nga amit sa cahier de charge.
Loi bi terewu ko. Dama ne kuñ jox liggéey pendant at, boo ñu joxulee résultat, bu ñu defaatee commission yi ñu changé la def keneen, parce que fii liggéey lañu woote nit ñi, woote wuñu ci leneen. Commission bu nekk dinañ ko wax ne que lan la ñu bëgg si moom ak lan la ñu war a liggéey.
Coordonnateur PASTEF bu Tivaouane, nekk tamit conseil municipal, di ñaawlu ni waa CPGE séddoowe 16 commission yeeg juróom benn. Bu nu sukkandikoo ci Alioune Badara Mboup, opposition bi dañu leen a beddi ci yooyu les commissions.
Li ñu gis nag, defe naa ni tey ñu bëri rafetlu ñu ko, parce que le maire toujours dafay woote concertation, mais ci acte yi muy posé dañuy gis ni coalition bi neneen la ñuy doxale. Opposition bi joxuñu leen seen cër, ndaxte bu fekkee ni 16 commission la, commission yi dañu ko war a basé ci li nga xam ne mooy compétence, waaye ñoom dañoo seddoo 16 yëpp, jël ay présidence yi jox ko seen ñooñ ci benn parti. Alors am na cinq coalition yu fi nekk.
Préfet bu département Tivaouane, gannaaw ba mu rafetloo ni ñu amalee vote bi, Mamadou Gueye di ñaax équipe municipale bu bees bi ngir ñu fàtte lépp luy parti politique te wéyal liggéey bi ngir seen mission bi ñu mën cee am lu kawe seen njortu. Mame Astou Kane fii ci Tivaouane, rajo Futurs Médias.
Touré Mbond commune la bu nekk ci région bu Diourbel. Ñoom nag woote nañu seen budget ba noppi. Seeni priorité bokk na ci wàllum wér-gi-yaram, wàllum social ñeel askan wi, wàllum ndox ak it njàng meek njàngale mi. Ibra Kane mooy meeru commune ba. Ñu teewlu ko kàddu yu mu dénk Alimatu Sarr.
Comme niñ ko xamee, équipe municipale bu bees lañu, mais li ñu njëkk a def mooy élaborer projet de budget bi. Nañ ne ci fonctionnement, recette ordinaire yi war na élevé wu à 105 869 053 francs CFA. Loolu itam dañ ko yóbbu ci dépense de fonctionnement. Recette d' investissement yi aussi dem na ba 71 669 453. Loolu lépp moo nekk li nga xam ne moom la ñu investir, waaye mu ñu ngi ko jëmale nag ci côté wér-gu-yaram, ci santé, ci côté njàng mi ak njàngale mi, waaye itam jëm itam ci côté développement agricole, parce que dañu prévoir defar ay périmètres maraîchers, prévoir aussi def ay pompes solaires ci yenn teen yi. Loolu lépp ak ay mini château d'eau ak ay mini forage. Yooyu bu ñu ko prévoir, c'est juste pour que askan wi mën a am yeneen activités yoo xam ne dañ ko diversifier, surtout produits agricoles yi. Côté maraîchage bi am na it ay renforcement de capacité, ay formation ci élus yi, yeneen acteurs yi comme chef de village yeeg yeneen yëpp mën sóoraal nañ. Ku nekk xam na ne am njàng mënuñ ko def ci yenn conditions yi, te Touré Mbonde bëri na école yu am ay abri provisoire, ay mbaar. Moo tax ñu ne ren lu mu néew ne na yokkaat yeneen ñetti salle de classe. Xëy na bu ñu continuer def noonu, bu yàggee salle de classe yi moom danañ nekk salle de classe yu baax pour xam ne njàngale mi ak njàng mi mën na dox nii. Am na itam école yoo xam ne amuñu ay toilettes, prévoir nañ defar ay toilettes ci yenn école yu mel noonu.
Ñu ngi waajal journée de la femme, le 8 mars lay doon. Élection législative it kazalika ñu ngi leen di waajal, 31 ci weeru juillet lay doon. Ñaari xew-xew yoo nga xamante ni daal ñu ngi koy waajal. Loolaa tax a jóg yenn ci ay jigéen yu taxawal benn kuréel bu bees bu ñu tuddee chapitre Sénégal ay yedd. Mu dip kuréel gu nga xamante ni daal lañ ca namm mooy fexe gën a taxawu jigéen ñi ngir la ñu namm ci ñoom nay leadership ñu mun ko am, rawatina ci lu jëm ci wàllum politique. Ñoom nag ñu ngi amal ay conférence ak yeneen i xeeti ndaje ngir addu ci yenn question yi nga xamante ni jëm na ci wàllum paj, wàllum njàng ak it wàllum soxna yi seen wàllu bopp. Mama Anne mooy présidente réseau googile. Ñu teewlu ko kàddu yu mu dénk Nafissatou Ndiaye.
On a lancé cette initiative puisque le chapitre Sénégal a été créé récemment, donc en octobre 2021. Et donc le comité exécutif.
Initiative bi, li tax ñu jël ko mooy chapitre Sénégal bi, biñ ko taxawalee yàggul noonu, daanaka sax si weeru octobre bi ñu weesu la. Léegi nag si la comité exécutif daal di booloo jël dogal am ay activité. Ci njëlbeen sax dañ doon àddu ci mbirum Covid 19 bi, waaye dañ dem ba ci biir gis ni élection locale yi ak législative yi ñoo nekk actualité, rawatina bés bi ñu jagleel jigéen ñi di 8 mars bi ñu dëgmal. Léegi nag si la ñuy faaw ñu fësal leadership jigéen ñi, rawatina seen place ci langue politique bi. Réseau IHED Sénégal nag ab mbootaay la bu dajale ay anciens étudiants yu doon jàngee ci institut bi nga xam ni ma nga ca Genève. Ñu taxawal ko itam ngir partager suñuy xam-xam, partager it suñuy bëgg-bëgg. Réseau bi bëgg na woyal tamit ay ndajeem ba mën a gën a xalaat ci wàllu njàng beeg njàngale mi, wàllu wérgu yaram, waaye itam lu soxal jigéen ñi.
De la question des La question de la santé.
Ñu wax wàllum santé googu ba léegi, feebar bi di cancer du col de l'utérus, musiba bi muy def Sénégal, ndax di at wu Yàlla sàkk daañu nemmeeku lu toll ci 2000 cas yu bees. Taux de mortalité bi, boo ko xayma, romb na ci 100 boo jël 70 ya. Société sénégalaise bu colposcopie nag di ko xamal ne mu ngi waajal sax amal ëllëg li nga xamante ni moo di congrès mu ñeel mu jëm rek ci journée internationale bi nga ñuy def at wu nekk ngir gën a ñaax askan wi ci lu ñem ci seen wàllu wér-gu-yaram, rawatina cancer du col de l'utérus. Secrétaire général lu kuréel googule, docteur Ousmane Dieng, moo nekkoon gan ak RFM Matin ci alxames bi. Ñu teewlu kàddu yi mu dénk Georges Déthié Diop ak Babacar Fall.
Ñu bëgg a sensibiliser population bi que ni cancer yooyu mën nañ ko moytu, c'est des cancers évitables par la vaccination, maanaam ci ñàkk xale yi nga xamante ne dañu am 9 at ba 14 at, ak aussi dépister jigéen ñi nga xamante ni am nañu entre 30 at ak 60 at ak 9. Ñaari action yooyu, bu ñu ko defee, cancer du col de l'utérus dañ ko génne ci dëkk bi comme ni yeneen dëkk yi ci àdduna bi génne ko ci seen dëkk. Am na dëkk yoo xamante ni tey cancer du col de l'utérus ñu ngi ci tànku disparaître parce que ñu simplement dañuy def vaccination xale yi pour que ñoom bu ñu nekkee mag duñ ko am. Et puis ñi nga xam ni mag nañ ba pare déjà, am 30 ans ba 69 ans, ñu dépister leen, bu ñu fa gisee góom bi ñu faj ko balaa mu yegg ci stade cancer.
Cancer boobu sax, lan mooy tolluwaayam ci Sénégal?
Waaw, ci Sénégal, at bu nekk dinañu am lu toll ci 2000 jigéen ñu ko am. Te malheureusement cancer boobu bu ñu ko amee, malheureusement duñ ci mën lu bare lu dul daw ci gannaaw feebar bi ba nga xamante ni lu ci ëpp boo ci jëlee 10 nit yu nekk yu ko am, 7 yëpp dañ ci ñàkk seen bakkan. Donc ñu ne comme que lii mën na ñàkk, mën nañ ko éviter, am nañu ay jumtuwaay pour bañ ko am, donc nañ ko wax ñëpp, siiwal ko ba ñëpp xam ko, jël seen matuwaay pour que ñu bañ a egg ci stade cancer, parce que cancer bu ñu fa eggee wóorul.
RFM bitim réew.
Ñu dalal Georges Déthié Diop. Georges, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Guerre ga ca Ukraine, am na ay waxtaan yu ñu soobooti, lañ ca nam mooy weer ngànnaay yi.
Ab délégation Ukraine di door tey alxames ab ay négociation ak waa Russie. Mbir mi nag di amee ca Biélorussie. Ci guddi gi ay kilifa Ukraine dëggal ni l'armée bu Russie teg na loxo dëkk bi di Kherson nekk ca sudug dëkk ba. Assemblée générale bu mbootaayu xeet yi adopté ab résolution bi nga xamante ne li muy sàkku ci Russie moo di mu bañ a jëfandikoo ngànnaay ca biir Ukraine. Loole nag ñi ca ñaka nangu ñu ngi toll ci 140 réew ak benn. Ñaka gàntal, bëggoon gàntal, toll ci juróom. Ña nga xam ne nag dañoo abstenir, maanaam daal waxuñ waaw waxuñu déet, ñu ngi toll ci 35 ci 190 réew ak ñett ya nga xamante ne ñoo bokk ci mbootaayu xeet yi. Russie tey nag lay doog joxe ab bilangam ca guerre googe. Ñu ne 400 soldat ak 98 ci Russie ñàkk nañ seen bakkan, nañu ca jële ay gaañu gaañu toll ci 1597 bi guerre ba dooree ba léegi. Ci côté ñi nga xamante ne ñoo di waa Ukraine, ñu njort ne ña ci ñàkk seen bakkan ñu ngi toll ci 2870 70. Ñi ca jële ay gaañu gaañ nag 3700 ci xayma. Lu toll nag ci millions yi daw làqu jóge nañ ca Ukraine jëmale réew yi nga xamante ne ñoo ne ca wet ga. Loole ñi ko xamle ñoo di waa Haut Commissariat des Nations Unies aux réfugiés.
Barça wala Barsax, am na ay migrants yu ñu tegati loxo ca Melilla, dañoo bëggoon a duggi Espagne.
AFP moo joxe xibaar googee sukkandiku ci ay kaddu yi nga xamante ne kilifa yi diwaan nga ñoo leen ko eggee. Ñu ne lu xaw a toll ci 1200 migrants ñoo bëggoon jaar ci clôture woowee nga xamante ne moo nekk ci enclave espagnol boobu nekk ci côte nord bu Maroc. Lu toll nag ci juróom-ñett ci 350 mujjee nañoo dugg biir Espagne ca démb. 2500 ñoo bëggoon a def lu ni mel foofu ca enclave bu Melilla mi nga xamante ne moo moom ak Ceuta ñoom ñooy yenn ñaari frontière côte diggante Union européenne ak Afrique. Démb nag ñi mujjee rek ñu ngi toll ci 500.
Ñu dem ca Mali, soxnas ka fa nekkoon premier ministre di Souleymane Boubèye Maïga dafa bëgg ñu daal di Soumaïlou Boubèye Maïga. Waaw, dafa bëgg ñu évacuer borom këram ca biti réew mu dem faju ji.
Binta Yatta Say lay wuyoo, mu eggee njiitu réew Mali, njiital transition ba, ab lettre ouverte. Li ko waral nag, borom këram dafa feebar te fi mu toll nii ñu ne sax mu ngi ci dund ak dee. Soumeylou Boubèye Maïga mu ngi ñu hospitalisé ci ab clinique ca Bamako. 3 weer a ngi nii nag ay policiers ñoo wër clinique boobe. Jeexale kook Pape François mi nga xamante ne ñu ngi naan dana dem lu yàggatul ci République démocratique du Congo ak Soudan Sud. Pape François fas yéene def ab visite, ab voyage apostolique ci République démocratique du Congo du 2 au 5 juillet. Voyage boobee nag dana ko yóbbu ca dëkk yi di Kinshasa ak Goma. Bu ca noppee dana dem ca Soudan du Sud 5 fan jëm ba 7 fan ci weeru juillet ca Juba. Loolu ñi ko xamle ñoo di waa Vatican, jaarale ko ci ab communiqué.
Jërëjëf Georges Déthié Diop, ñu ngi lay gërëm.
RFM Sport.
Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
GFC Pikine, match la boo xamante ni daal boo njort nañ ne mën na am ñu amalee ko ca stade Abdoulaye Wade fële ca Diamniadio.
Waaw, ci ay xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko, waaye fi mu toll nii ña nga koy waxtaanee. Boo moyul match googu danañ ko daal di amal foofu ngir mën a waajal jongante gi nga xamante ni moo nar a dox ci diggante Sénégal ak Égypte. Maanaam dañ koy daal di def comme genre match test. Bu ko daal defee ñu xool police beeg organisation bi naka la war a mën a tëddee. Nee nañ sax dafa am benn bataaxal bi nga xamante ni waa Fédération sénégalaise bu football dañ ko daal di yónnee waa GFC mi nga xamante ni ñoom ñooy recevoir googule match ñi di waa AS Pikine. Lu ci mënti am rek, amagul dara li nga xamante ni daal moo ci lu officiel, waaye jàppaleen ni fi mu toll nii ñu ngi koy waxtaanee te boo mooy yëf yi danañ ko daal di amal foofule ca stade Abdoulaye Wade bu Sénégal nekk fii nii ci Diamniadio. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee wàllu Coupe du Roi d'Espagne, demi-finale tey jii ci ngoon 20h diggante Betis Séville bu Youssouf Sabaly ak Rayo Vallecano. Ci FA Cup ci Angleterre foofu, tey jii ci ngoon 20h, lii di huitième de finale diggante Everton ak Boreham Wood. Ci beneen équipe nga xamante ni daal mu ngay évoluer ci division inférieure, maanaam ci amateur yi.
Ndax ñu wax ci wàllum basket, Cheikh, Africa League bi, Dakar Université Club mu ngi ci mobilisation ci jamono ji.
Waaw, ñoom ñoo teewal Sénégal ci googule compétition di Basketball Africa League. Jëf yi nag ñu nar ko door ni ki samedi gi ca complexe Dakar Arena nekk fii nii ci Diamniadio te bokk ci li nga xam te ne moo di bal bi. Jàppaleen nag ñi nga xam te ñoo di joueur Duc yi du ñu wéet benn yoon ci yoon wi, ndax seeni supporters danañ fa dal di teewe. Jamono gi sax ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Ñu ànd sek ci suba jom.
Louis Cyril Benoît Abel Abdourahmane Diop, le capitaine.
Kenn par kenn ñu présenté joueur Duc yi seeni supporters, ñu ñëw bëri lool ci terrain bu campus bi, ànd ci ak ambiance. Omar Diouf moo jiite comité supporter yu Duc yi.
Incha Allahu rabi, ñi ngi mëbët di yóbbu lu toll si 5000 personnes si stade bi fële, ñu pousser équipe bi, incha Allahu rabi, vers la victoire, puisque ñun ñoo organisé, c'est à nous aussi ñu indi suñ ay nit pour pousser l'équipe vers la victoire.
Étudiants yi ne nañu yóbbu lu ëpp 5000 supporters te kenn du fay paas, te tamit sooy dugg Dakar Arena loo fay dara. Loolu ci ndimbalu COUD, directeur général adjoint di Khalifa Diagne.
Ñun dinañ def lépp lu ñu mën pour ñoom ñu mën fa bëri, mën a mobiliser wu. Jël ay jumtuwaay ci wàllu transport yoo xam ne mooy yóbbu étudiants yi bu ñu bëggee dem. Bu ñu demee ba egg aussi, seen ticket yi ñuy duggee ci stade bi dañ leen koy jox. Bu ñu demee ci stade bi, am na match yoo xam ne guddi lay am. Ñoom bu ñu ñibbisee, lu mu guddi guddi, dinañ fexe ba suñu restaurant yi am ñu leen xaar, toggal leen ñu mën a reer.
Lu weesu étudiants yi, président bu Duc di sàkku ci Sénégalais yi ñu dem jàppale équipe bi, El Hadj Mapate Touré.
Defe naa ne fi mu nekk solu ñu mbubu Duc, mbubu Sénégal lañu sol. Ñu ngi woo public Sénégal, ñu ngi woo bépp sportif. Ok, incha Allah, à partir de samedi ñëpp daa ñëw wuyu si pour ñu am suñu objectif, atteindre suñu objectif.
Kon lu weesu joueur yi ñu am ci ay renfort, Duc dina am jàppale bu am solo ci gradin yi ay supporters am.
Youssouf Bodian fàtt nag bal bi, incha Allah danañ ko daal di door niki samedi gi foofule ca Dakar Arena. Duc teewal Sénégal ci googule compétition, jongante moom bu njëkk nag dina ko daal di amal Diggante mag SLAC di benn équipe bu Guinée. Jàppale nag yëf yi, incha Allah danañ ko topp ca ba muy jeex. Jàppale nag itam lu toll ak juróom-ñetti équipe ñoom ñoo daal di teewee ci googule tournoi ñu tuddee ko Basketball Africa League, première fenêtre bi fii nii ci Ndakaaru. Ba ca des nag danañ ko daal di amal ca Kigali, incha Allah.
Waaw, waaye nag boo nee baal bi dinañ ko door kay, xel yi mën na dem ci leneen.
Waaw, mooy xanaa Choléra.
Del Basketball Africa League rek.
Waaw, Basketball Africa League. Mi ngi noonu.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Jaajëf.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Assane Gueye.
Wàllu yoon, Observateur xëye mbir mu mu duppee càccum bateau engrais ca pooram Ndakaaru ak ñañ ci nar a déglu ko mooy wul fan yi di ñëw te ñu nekk ay boromi tur. Yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne kañ ca njëkk a jàpp nag teeku ci kaso bi, jàppee ko ndey mbill gi soxna suñ naan Ndey Nancy Ñang, di njiital kër gi di Transcontinental Transit. Lañu ko toppee di rawalem 26 000 tonni engrais, valeur u 3 milliards yu tegal 989 millions, dib engrais bu doomab Turquie bi di Raoul Chanda, directeur Réénergie. Soxna si ci xibaar yi Observateur ne ci déglu gi ci kanamu yoon tudd na fa ko mel ni ancien promoteur de lutte bi di Aziz Ndiaye, mag ja Massata Ndiaye, ku naan Aliou Diouf Lambaye ak Arona Ba. Nee na it ku naan Mamadou Ba moom jot na caa rawale 10 000 tonne ak benn ci urée. Atoumane Sy ak ku naan Mohamed Ako it, yéene kaay bi ne ñu nga ci xolub mbir mi. Observateur ne yoon nag jaare ko ci juge deuxième cabinet Mamadou Seck, ku may wul ñu jox délégation judiciaire waa sûreté urbaine ngir ñu xóotal gëstu yi, tàmbali déglu yi, ngir xëy na du ñàkk opération yi ñu jógte woon ngir sëlëmal gëlëmal douane ñu gàntal ko. Dañuy des ak yoon ak mbiri Barthélémy Dias, maire Ndakaaru. Sud Quotidien ne 18 ci weeru mai lay xam ne ay mbiram di mujjee, ginnaaw bu tribunal jàppee bis boobee ne bisab délibéré bi, bisab waddal dogal atte bi. L'info ne lay yoot Barthélémy Dias mooy kaso bi, prison ferme, ndax procureur chargé na ko laata muy sàkk 5 ati kaso ci moom. Avocat njabootug Ndiaga Diouf ne kenn du ca njaag ci paat gi ko mooy moom Barthélémy Dias. Avocat bay sàkku 150 million ne nàmpaay, waaye Barthélémy Dias wedd na ba mu set wicc kàddu yooyee, ndax nee na bal ba rey Ndiaga Diouf tukkeewul ci ngànnaay la mu yoroon, ca tuuma yi nu koy teg du benn firnde bu ko dëggal. Mu teg ca xamal ëttu àtte bi moom Barthélémy Dias ne dogal bu ngeen mën a jël, may wéy di doon meeram Ndakaaru. Les Échos ne tey la Barthélémy Dias gën a weddi tuuma yi nu ko teg, xamle ne daanaka 10 at a ngi nag mu ne ci contrôle judiciaire. La Tribune ne ay menaces moom am na ci postam ne meeram Ndakaaru, ca ko moywul mu ñàkk mandaam. Yéeni kaay bi dellu si ci bukki ba màttoon Khalifa Ababacar Sall, waaye ay farandoom Barthélémy Dias ñu ngi teel a xamle ni ñoom duñu nangu benn yoon ay payonte wala ndëgg sërëx ak pexey politique. Barthélémy Dias ci Vox Populi ne lanu bëgg moom xam naa ko ci gàttal, waaye du mës a jàll, may wéy di doon meerab Ndakaaru. Bés bi Le Jour ne sagar moom mu ngi xeeñ ci ñaari fauteuil, muy bu meerab Géejawaay ak bu Ndakaaru. Meeru Ndakaaru bi 5 ati kaso di yoot ak meeru Géejawaay Ahmed Aïdara bu ñu yëlëb ba daanaka tànneetul ab xob ca bureau ba ci mairie ville Géejawaay. Le Mandat gis ne Yewwi Askan Wi ci boppam la xare bu métti ci wàllu politique di yoot ak procureur bi sëkkatal Barthélémy Dias, naka noonu Ahmed Aïdara mi ñu néewel ca Géejawaay. Boubacar Camara faf moom takki bagaasam bàyyi ko ci goge kuréel. Yéenekaay bi di Réew mi moom ak li xew ca Géejawaay gis ne Aliou Sall ci boppam moo fayu ci kaw Ahmed Aïdara, te nag loolu war naa tax sax opposition bi seen bopp daal di dem bennoo ji doon benn dank. Le Témoin moom dafa xëy tey 3 fan ci weeru mars 2022 ci pàttaliku la woon bis ne tey daaw ci fitna pa ci xew ci réew mi, Ndakaaru rawatina, ndax coowal Ousmane Sonko, Adji Sarr, 14 ci bakkan rot ci, lu ëpp 800 am ci gaañu-gaañu, milliards yu bari naaw ca ndax yàqu-yàqu yu bari ca mitti ci ndaw ñeeg yenn wuyu yi. Enquête moom ñëw ci lébu geeg seenug mer mu ne ci Ndakaaru, ndax dañ fee mujjee xate ak suuf suñu leen xañee fu ne. Mer gi mu ne dale ko ngoox baax ñi jaar Wakaam, Rufisque. Las la mu xëyee mooy la mu duppee safara gi liggéeykat yi di ay vigile di dund ci Sénégal, rawatina jamono yi payoor yu bon, naka noonu sedd bu metteeg ngelaw li ca du leen teree monte muy guddi di bëccëg. Guerre ba ci Ukraine, li wolof naan yoonu jàmm soriwul, Sénégal ne keccet ko ca, moom dafa absteniru ci bi ñuy wote keroog ci ONU contre Russie. Fii ci Sénégal suñuy yitte bokk na ci njàng meeg tolluwaayam. Le Soleil ne ñu ngi ci jamonoy rattrapage gi di dabu gi. Ci ndajem conseil des ministres dem président Macky Sall la mu bëgg ci nguur gi mooy ak doxale ba mu mat sëkk ci li nu waxaale digaale ko jàngalekat yi, naka noonu ak taxawal jëm ci Conseil national de l'éducation et de la formation. Conseil des ministres boobee nag, yéene kaay bu aan xamal ñu ne njiitu réew mi président Sall yemul ci wàllu njàng mi. Wax na ci kàddu yi imam Mamadou Lamine Sall yi merloo kerceen yi, rafetlu ko benn yoon, du kàddu yi defarit mu ne, te it sàkku na ci ñiy jàllale presse bi ñu boole ci ak mat di responsabilité.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Assane. Mbokk yi, jërë ngeen jëfit ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Aliou Ba ci machine bi, Yacine Pouye ci xarala gi, régisseur d'antenne Pape Omar Diaw. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci teewlu bi.
Ñu jébbal kàddu gi Jo Maron mu dégtal leen xibaar yi ñeel wooteeg Seydina Limaamu Laay bi atum ren ji nag bu yemook 142eelu édition bi. Ëllëg ci àjjuma ji la ñu koy tàmbali. Asalaamaaleykum.